محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp bu leen.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci at mi nga xam ne ci lañu dugg, muy atum jullit yi. Yàlla nu Yàlla dimbali ñi mënu maye ren ñu fekke ko, ñu fekke war ko déwén, te sunu Boroom xiir nu lépp nu jaamoo ko ko. Di jaale it bu baax a baax a baax bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ci weer wii nga xam ne ci lañu génn, ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamut ñëpp. Yàlla na leen Yàlla yërëm te def ci xol yi jullit yépp muñ, te Yàlla wuutu leen ñun ñëpp ci njaboot gi. Di fàttali ne ñu ngi ci weeru Muharram. Tomb bi ñu ngi koy tënk ci nit ki su gëm Yàlla matee, saa su nekk ndimbalul suñu Boroom wàcc na ba jekk ngir di wàllu ji ko. Yàlla na ko Yàlla defal. Muy weer wu mag woo xam ne jullit yépp ci ay jamono daje woon nañ di seet ana waxtu wu ñuy jàpp di ca fàttaliku seeni at, di ci lim seeni at. Waaye weeru Muharram lañ tànn. La tax ñu tànn ko, la ca nekk ci ay ñett li bari na, waaye lu ca mën a xew daal, suñu Boroom mas na caa wallu ab jaamam, su ma ko mënee wax sax ay jaamam yu bari. Suñu Boroom wax ci Alxuraan ne at mi buñ dee lim ay weeram, 12 weer lañ cay lim. Am na ca nag yenti weer yoo xam ne moom kenn du leen laal, kenn du ca damm bant, xat wuru ca damm. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xamu leen ne jamono ji day wëndeelu, ñii ko Yàlla binde woon laata may ñëw, laata ña ma jiitu woon di ñëw, ak bu ñu fi nekkatut. Ba mu ko bindee ba léegi am at 12 weer la, ak ñu ko nit mën a wàññee. Waaye li ñu ci gën a ñor tey mooy atum jullit yi. Nee na am na ci yenti weer yoo xam ne ñoom ñoo tegaloo, kenn wuru caa damm bant, muy dul qaadati wa dul xijjati wal muharram. Dul qaadati mooy weeru diggu tabaski, weer wi nga xam ne bu weesoo tabaski gee ci topp, ak weeru tabaski bi ci boppam, ak weer wi nga xam ne ci la ñu nekk te ñu di ca reer reer itam xarit ya. Daal ne am na wuleen ñeenteel ñu koy wax rajab, moom nag fa mu nekk ak tam xarit 5 weer yu teg la, waaye amu ca wenn woo xam ne nit war na caa damm bant. Kon bokk na ci weer yi nga xam ne suñu Boroom moo ko tudde, boole ko ci al ashhurul xurum. Mu am nag may goo xam ne ay moroomi weeram, ay woroomam amuñu ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne, loolu mu ngi ci Muslim, ne weer wi gën ku ca woor gannaaw Ramadan, gannaaw weeru koor bi, ku ca woor ay bis, mooy weeru tam xarit. Kon na ko ñépp baal xel. Bu dee fii dëkk bi nag, ci jumaay Tuubaa ju mag ji, Ñaare danañu faral di fàttali bis yi nga xam ne sopp nañ ko ko woor lool, waaye ñaare daañu ko wax ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, ci fan yi ci kanam tuuti. Muy weer woo xam ne nag Yàlla yàgg na cee wàllu dimbale ca ñi nga xam ne dañ koo fab teg ko fañ ko war a teg. Dinañ ci tudd mel ni misaal moo xam ne Alxuraan moo ñu ko nettali fam tàmbalee ba fam yam, mooy ndimbal li nga xam ne suñu Boroom yooroon na ko yonentam ba ñuy wax Seydina Muusa. Te bokk yi, gëm ne Seydina Muusa yonent suñu Boroom la subhanahu wa taala ci pas-pasub jullit la bokk. Te Seydina Muusa moomu, yonent yi Yàlla tudd ci Alxuraan tànn ca tànnaat ca, da ko caa boole. Waaye ki ëpp luñ ko tudd di nettali ay jaar-jaaram ci Alxuraan ca la bokk. Waaye la ñuy tudd ci moom mooy pas-pasam bu dëgër ba ak bàyyee gam bàyyee woon Yàlla boppam ak xam warteef digganteem ak njabootam, xam warteef digganteem ak njabootam. La muy doon néew néew doole, Yàlla da ko dajaloon ak buur bu bew boo xam ne fa mbewte yam fa la tàmbalee di dem. Ndax mbewte ci kaw suuf ñëw na nit àgg ca bay wax ne moom mooy Yàlla léegi. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Nit def na fi mbewte bu nekk wax ko fi, waaye ñëw na mu àgg nag fakka yonent Yàlla Muusa dajeeloon alayhi salaam. Kam dajeeloon xëy na bis ni moom mooy Yàlla. Ma ngi ko tàmbalee ci alaysa li mulku Misr, yaa qawm, alaysa li mulku Misra, xanaa du maa moom Misr. Misr ginnaaw ci la Alxuraan yam naa ca yam. Daane ak dex yi daw ci biiram yépp, nee na moom moo leen moom, moo ne fa la ko fekk te fa la ko bàyyi. Te bàyyi nag képp koo xam ne àndut ak moom cib gis-gis. Am na ñoo xam dañ leen a yongu guddi, bett leen, faagaagal leen. Am na ñoo xam dañ leen yóbbu ci pénc ma, def leen fa la ñuy def, ñëpp gis. Am na ñoo xam ne dañ leen yóbbu ci digg àll bi, ci àll bi mel noonu, ku ko xam àll ba léegi si, bàyyi leen fa ak tuuti ndox, fekk dañoo takk seeni bët, xamuñu sowwu lañ jëm, xamuñu penku lañ jëmati. Ba yàgg loolu doyatu ko nag, mu ne moom daal mooy Yàlla léegi. Daa jëkk wax ne maa alimtu lakum ya ayyuha almala, maa alimtu lakum min ilahin gayri. Ilaah, ilaah lu nekk am na. Nee na moom xamut kenn ku ñuy wax jenn ilaah ci aaliha yi ku dul moom. Ba yàgg mu wax ne, Alxuraan a ko wax, fa qaala ana rabbukumul aala. Léegi nag maa leen moom, maa leen bind, maa leen moom. Foofu ñiy nettali nee nañ ba ko seytaane déggee moom dafa samp xelam ne lii nag ëpp na moom. Ilaahu ju ne mën naa am, wuute nañ ko ci ay jamono, waaye rabb nag moom kenn la, rabbu samaawaati wal ard. Waaye nag Yàlla yónnee ci moom koo xam ne da koo waajal, waajal ko, segg ko, seggaat ko, tànn ko, tànnaat ko. Ngir lan? Mu jële fa pas-pas boobee ak wax ju réy joojee ak yemel ni moom te waxuñu ko. Ci tënk, fa mu jaar ci ak ndaw ba ba muy xëy xëy ne léegi toll ni ñépp, lu gudd la, léppam ci Alxuraan. Waaye dañ ciy jàpp fa mu mujje ak moom. Fa mu mujje ak moom mooy Yàlla daf ne Muusa gàddaayal. Natt bu nekk jaar na fa, natt bu nekk, xar baax yu nekk ak i kawtéef yu nekk wane na ko. Waaye nag lii xew ci jamono rek mooy am. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba xam ne buur juum na, waaye nag ya ñuy am ci buur day tax duñ ko mën a wax. Dañ naan fu mu joxoñ rek bala moo bank waaw. Waaye nag musiba buy ñëw du yem ci boppu boroom. Ba Yàlla ne Seydina Muusa gàddaayal ak ku nangoo dem, tegu ca baat. Wa awxaynaa ila Muusa an asri bi ibaadi. Rañaan nit ba nit ñi ne baasin Yàlla ne tekk, mu jóg ci diggu guddi, xamul fan fu mu jëm.
Waaye ba mu ko ne fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan la taxaafu darakan wala taxsha, dañoo dox tuuti rek yem ci géej gi. Gaa yi xëy gisuñu leen, ñu nañ leen dabi, dañ leen di dab ba gannaaw ñoom dañuy dox, amuñu benn jumtuwaay bu xereñ bu mën a xëy sànku ji, dox lañ doon def ak a war, te ñu néew a waral. Ba ñuy ñëw ba ne xegg ci géej gi, seen ña leen di dab si ak seeni gànnaay, ñu ne ko waaw lii lu ciy pexe? Inna la mudrakuun, danañ ñu dab de, te buñ ñu dabee rek musiba am. Falamma tara aljamaani qaala ashaabu Muusa inna la mudrakuun. Ndax géej gaa ngi ci seen kanam, noon baa ngi ci seen ginnaaw. Waaye ba leen Seydina Muusa di tontu, daf leen tontu ci làmmiñu ku gëm Yàlla te wóolu ko te doyloo ko te bàyyee ko boppam. Daf ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdin, Yàllaa ngi ànd ak man. Déedéet, ñee la ñuy fexe du sotti. Waaye fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan la taxaafu darakan wala taxsha. Soo xoolee xool ba xam ne ñuy gën a jege si lii nga yor muy aw yat, dóor ko ci géej gi rek. Mu xam ne yat yi mu yor ci garab la jóge, mbindeefum suñu borooma moom ci bopp, mbindeef suñu borooma, géej gi mbindeefum suñu borooma, kenn ku ci nekk ndigal lay déglu. Ndax suuf si ci la géej gi taxaw, te suuf si Yàlla mas naa jox ndigal, mas na ko jox ndigal ne ko wannal diw Qaaruun, fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard. Mu wan na ko ba kenn tegatu ko bët ak alalam, daal newaat képp ne cell. Sànni na nit ci sawara yépp, fekk pas-pas dëgër lool, mu ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon boog gannaaw loolu lépp moom fi la ko fekk, loolu jaaxalu ko, luñ ko wax mu def ko. An idrib bi asaaka albaxra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim. Ba mu ko ci ne caw, dafa mel ne pont yi ñu xam ñun, lii daw jëm ne ndox may daw jëm ne ndox may daw jëm ne suuf si ne dang dangaaral. Mu jàll di wàññi nit ñi ba kenn mujj a jàll, mu ne Yàlla def naa la ma waxoon. Yàlla ne ko demal, li ci des maa ko dese. Gaaye seen yoon yi mu tàlli ak raw dawukaay yu xereñ te gaaw, daw ba seen diggante, boo sànnee aw xeer sax mu dal leen. Yàlla joxaat ndox ndigal mu dajawaat. Kon boog des na ci jàng ne ku wéeru fa mu war a wéeru, di déglu ka mu war a déglu, te xam lii nekk ci warteef, du ragal dara. Ba ko Yàlla ne rañaanal rañaanal, baat topp ca, waaye xamutoon fu mu jëm, lu may rañaanal rek, ndax Yàlla moom du la jubloo te xamul foo jëm. Waaye mbokk yi, bu ngëm matee sëkk, saa su nekk ndimbalul suñu boroom taxaw na temm ngir yoor ko, yooru ca kookee mu am maxraj. Man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Kon ci weeru muharram wax nañu ne ci la xewe woon. Kon ku ca àgg fekk ko, bu fekkee ci këram la nekk, na seetaat la Sayyidina Muusa dundoon ak njabootam. Bu mu dem te gisu leen, bu mu lekk te gisu leen, bu mu tëju, bu mu fartu te gisu leen. Ku mu gisutut def la Sëriñ Saliou waxoon, dem xool ba xam la ko tey ñëw, su dëppee mu dem dabe ko. Waaye ku yor ab dëkk noona, njàmbat yow a dëkk bay jàmbat, daf koo war di déglu, di ko dégg, di ca saafara lam man, lam ca mënut mu wax ko ñam ko war a wax. Waaye ku yor lu ëpp dëkkit Nga xam ne daa ëmb ay dëkk dëkkaan it, loola war na ko ca. Waaye ko yorum réew it, loola war na ko ca. War naa fexe ñett ñi ma wax ñëpp ba ñeent, kenn ku ci nekk war naa fexe ba waa këram wóolu ko, ba lu mu leen wax ñu gëm ko, ñu wóolu ko ba lu mu leen wax ñu gëm ko. La koy waral nag mooy moom ci boppam mu xam fa muy teg tànkam. Waaye bokk yi, ku bew mbewte mën naa dal nit ci këram ba kenn du ko tontu, ku wax mu ne duma sa moroom. Waaye mën naa dal boroomu dëkk, maamoom dëkk bi, maamoom dëkk bi ak maamoom kër gi, mbewte mënu koo weesu. Bu moomee kër gi, fa mu cay fanaan mutul sax 2 meetar, la ca des lépp lu kër gi yaatu yaatu xamul lu ca nekk. Am na sax luy fanaan ak nit yi seen néeg yi mel ni sa ndax am na gëstukat bu wax ne gëstu na ba xam ne ndekete yoo li muy dunde mooy bu nit ki nelawee ba ŋa yuutam yooyu lay mar. Bokk yi kay fëggu nan may borom kër gi du ko yëg, sakkantuma nag lay xew ca xuruqaan ya. Kon may borom kër gi mbewte mënu ko weesu. Maamoom dëkk bi it waxaale wuñ ko, gannaaw mënta xam li ne ci kër gi, néeg bi sax laay wax, fa laa waroon tàmbalee. Sakkantuma ak ab dëkk nam toll, sakkantuma nag am réew, la ma wax moo fay am. Loolu moom mbewte mënu ko weesu. Waaye Yàlla Yàlla musal nag ba àgg ci mbewte ak ka dajewoon ak Muusaa. Ndax kat fa mu mujjee ak moom ndoxum kese la, da ngay diggoon duus la ñëwoon ndox du fa nekk, waaye moom ndox ko mujjee. Wa jaawazna bi bani israila albaxra fa atbaahum firawnu wa junuuduhu bagyan wa adwa. Ñu jéggil ña àndoon ak Seydina Muusa bañ jeex takk, xar desut, bëy desut, ganaar desut. Moom nag mu seen yoon yi mu tàlli, mu defe ne noona la. Xatta ida adrakahu algaraqu, ba mu demee ba xam ne cëgg desut ci guy, ndox ma ngi ko wër fu nekk, fas wi mu waroon, fas wi taxaw, jéem naa taxaw, jéem a taxaw ba yàgg ndox mi di yéeg, mu bëgg a dellu gannaaw. Qaala amantu annahu laa ilaha, mel ni daa am lu fel gémmiñ nga, bu ne woon laa ilaha illallah rek mën naa mucc, waaye nanguwut ne Yàlla mooy def, nanguwut Yàlla moom moom, nanguwut Yàlla mooy dogal. Dane illa alladi amanat bihi banu israil, maa ngi seereel ñépp ne gëm naa ne amul Yàlla judul ka nga xam ne moom la waa banu Israil gëm. Nu mu tudd? Waaye rëy na ko wax ndax bewte. Wa ana min al muslimin. Alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Yàlla ne ko weesu na, waaye nag danaa la fi def kéemaan goo xam ne kenn dutu ko fàtte. Fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Sa yaram wi danañ ko fi bàyyi ba ay maasi maas fekk ko di ko netti leen te naan kii la woon wala kii ci ñooña la bokkoon, dara du ci sikk. Kon fallahu xayrun xifdan. Bu ko defee ku xamoon kon ne day mujj wàññi ko rek, bu cëgg desut ci guy, lii tane mooy mu gaaw cay jëm. Ndax kat am na foo xam ne tuub amu fa njariñ, foofu tuub amu fa njariñ. Moo tax képp ku yor kër, su weeru muharram ñëwee, ginnaaw xew-xew bi ci la xewoon ak yu bare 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 bare, moom la suñ bi wax ci benn téeréem, mën na ëpp benn, wa fiihi falqu baxrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa, ci weeru muharram. Kon ku yor kër, bu coow la baree ba bari wala ñam ya ne gàññ, fu mu dugg mu sedd guy, bu mu tax mu fëgg mbaggam ne mana sama këra, kenn du ma tontu, lu mu neexut du fi amee. Loolu mbewte mënu ko weesu. Ka yor dëkk ba, kër googa nekk noona, waaye ka leen ëmb ñoom ñëpp noona, waaye ka yor réew ma noona. Waaye nag léeg-léeg nit log ba du mën a wax lu set. Ba ñuy ànd ak moom ci maa alimtu lakum min ilahin gayri, ñu ne ko wax nga dëgg de. Daa ña doon wax wax nga dëgg, fekk mënuñoo wax baax ndax dañoo log. Ku log lu mel ni ab mango mënut a wax lu set, fu mu joxañ rek ñu ne falaa. Léegi-léeg mu ne tey dafa tàng, ñu ne ko tey moom kenn mësu koo gis, dafa tàng.
Mu ne waaye moo tax ne démb de. Ñu ne ko moo tax ne démb moom, démb dama la xawoon yaram. Mu ne nag man aw tàngoor moo gën ci man. Ñu ne ko waaw, yow tàngoor gën ci yow, lu mu wax ñu ne noonu la. Loolu nag bokk yi mooy jëm ci yoonu mbewte. Lu diw wax dëgg la, li muy bëgg a wax noonu la, diw du juum. Bu war tam xarit ñëw war na ko jàngat ci dundu Seydina Muusa ak Firawun, ndax yu baree bari, yu baree bari wolof yi dañuy wax ne garab gi nga xam ne mooy doon garabu pénc, ngorkaan du ko gis ba di ko dagg. Ak ganeem àdduna damaa jàll lu bari, waaye ku seet ci alxuraan dana xam ne naka jekk kuréel bi ànd ak Yàlla ñu néew la ñuy doon. Waaye nag suñ ci jàppee tëë bàyyi, ku ne dana leen bëgg a fekk si. Am na ñoo xam ne danañ ko wax, am na ñoo xam ne duñ ko wax. Ñun ñi nga xam ne xas nañ ko wax ba ne Yàlla lañ àndal, te fi ñu wéeru wóolu nañ ko, nañ ca yam te bañ a faale leneen. Bokk yi, hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yawma xalaqa Allahu samawati wal ard, bis ba Yàlla bindee asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante lépp, ñun ci ñu Yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf lañ bokk, ñu war fa dund. Ñun ñu fi dund nag, ku ci gëm Yàlla, gëm Yàlla bu ragal gu wér, amut looy tiit. Soo xëyoon gis, xëy gis waa dëkk bépp faatu it, wërta tax nga taxaw ci sa jaamu Yàlla, wërta tax nga bàyyi sa pas-pas. Ndax kat bokk yi, lu mën a taxaw ci adduna bi, lekk ak naan bokk gu ci. Lu mën a taxaw, lekk ak naan bokk gu ci. Fàttali nañ ko ay yoon, aw nit danañ am xew-xew ci oto bañ duggoon, ñii mucc, ñii tëdd. Yàlla na Yàlla yërëm ñi seen bakkan jaare ci oto yépp. Waaye bu ñuy yóbbu ñañ mën a ñañ war a wàll, fu ñu leen dugalaat? Ci oto lañ leen dugalaat. Waaye léeg-léeg ab dëkk tàkk ba jeex tàkk, bañ for lañ mën a for, rawale ñañ mën a rawale. Waaye da ngay dégg ñu ne jigéen ju ne xaaral ma ñëw taali reer man, te sawara yi ñuy nar a taali li di waa dëkk, li dal waa dëkk bi moo leen ko teg. Waaye la koy waral mooy lekk ak naan daa munta taxaw, te lekk ak naan ci jullit, ab jullit daf koy lekk naan ko ngir jaamoo ko Yàlla. Moo tax dara wóota tiital ab jullit lu mu war a def ci jaamu Yàlla am. Bu jotee moom te mu mag amul wéram sax tey dañu ci moom lu nar a dox digganteem ak jaamu Yàlla gën a falang loola kem kàttanam ba ko loola di falang. Yaxfirullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.